Salaamaaleykum mbokku Sénégal 7, mbokku àdduna, mbokku Sénégal. Ñu ngi fii ci cimetière Yoff, cimetière musulman. Fii nag liggéey bu am solo lañ fi tàmbali démb, maanaam yeesal armeel yi, balewaat ko, di ni ñax yi, lépp li nga xamante ne rek daanaka gis ngeen bu nawet bi jàllee, mu doon opération bi ngeen xamante ne askanu Ndakaaru, rawatina ñu dëkkee zone bi Yoff, Ouest Foire, Nord Foire, fépp ci Ndakaaru rek dañuy ñëw tàmbali liggéey bi nga xamante ne ñu ngi ko fiy def, mooy yeesal armeelu Yoff. Mu doon liggéey bu am solo. Démb samedi lañ ko tàmbali, tey tamit dimanche ñu xëyaat ci. Donc mu doon liggéey bu am solo. Dañuy ànd ak yéen rek xool les temps forts, les moments forts, ñi nga xamante ne askanu Ndakaaru nu ñu organiser wu rek ñëw fas yéene yeesal bàmmeel yi, aussi defaale ay ñaan ñi nga xamante ne mooy ñi fi noppalu. Kon donc jéey ñu ànd dem ci biir xool liggéey bi nag. Gis ngeen daanaka nit ñaa ngi ñëw depuis ce matin, jóge fu ba ay gox yu fasanti ko ci Ndakaaru. Daanaka lépp li nga xamante ne ñu ngi koy yittewoo ngir liggéey bi jaar yoon, ci ay bale, ci pelle, ci ay pic, aussi ci wàllum masque, ci wàllum ndox, ndax naaj bi tàng na. Ñu dem xool rek mag ak ndaw, góor a jigéen, daanaka ñëpp ngi ñëw rek jàpp ci liggéey bi. Mu doon liggéey bi nga xamante ne bu am solo la. Aca jëy ñu dem.
Waa leen góor, waa leen góor waay, liggéey baa ngi ci biir de, góor waar ci biir, góor waar ci biir.
Ah yaay booy, yow foo bàyyeekoo actuellement nii?
Man Bordeaux laa jógee. Dama ñëw tombé année bi. Chaque année damay ñëw, mais bi Yàlla daf ma signalé pic poil. Chaque année damay ñëw ci bale bi ak nettoyage bi ak jàppale bi aussi, di ñaan population bi chaque année ñu koy def, ndax jeunesse bi ñi nga xam ne ñoom ñoo jël initiative bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla di ñu koy mën, ndax suñu waajur ñoo fi tëdd te dañ ko war di continuer di def chaque année.
Alors nu ngeen di waajalee événement bi?
Événement bi, comité commune de Dakar ñoo koy organiser. Chaque commune, Kër Massar, Dakar. Man bu Dakar bi rek laay assister, parce que comme dama ñëw 15 jours dafay gàtt, mais fu nekk suñu loxo duñ da ngeen jënd ndox, ñun dinañ jënd lu ñu lekk, ku nekk li waay am rek mu indi ko pour mën a motiver jeunes yi ñu koy def chaque année, parce que suñu parents yi ñu ngi fii ñoo ko daan def. Kon jeunesse dañu war a continuer de def chaque année.
Alors ban message ngay lancé autorités yi ak ndaw ñi surtout? Yaa ngi koy wax jeunesse bi, jeunesse bi.
Li may lancé autorité mooy que ñuy gën a dimbali jeunesse bi aussi, bu ñu amee seen liggéey mën a toog ci dëkk bi, mën nañoo jàppale ñii ñu koy def, parce que bu ñëpp demee tamit dara du fi baax. Ndax bu ñu amee liggéey, am situation bu baax, dañ mën toog liggéey seen liggéey. Week-end bi comme tey ñu consacré ko pour mën a jàppale jaamu Yàlla te Yàlla tax.
Merci beaucoup.
Di remercier aussi maire Dakar, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko commencé woon ba kii si toog aussi mu continuer ko te dara bañ si gëj. Di remercier Africa 7, yéen ñi déplacé ñëw, vraiment Sénégal 7 plutôt, yéen ñi déplacé ñëw. Seen chaîne bi Yàlla na gën a jëm si kanam, Yàlla yokk leen ba fii yeneen chaîne yi comme CNN, comme TF1 ñu gën leen xam. Maa ngi nuyu waa Bordeaux ñëpp nag, di leen ñaan ne leen am nañ fi benn morgue boo xam ne am nañ ko fi. Li ñu leen di ñaan, bu dee 5 euros la par personne, ñu mën ko defar par ñu mën jàppale suñu communauté sénégalaise. Merci encore la chaîne qui m'a interviewé.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sénégal 7, macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan bu baax a baax ci li ngeen def, ndax bis la boo xamante ni am na ñeneen ñu ko mën a seetaan, am motivation wu naka te jeunesse bi am nañu diine, am nañu yar, du ñëpp safaanu. Boo ñëwee fi ay xale rek nga fi fekk. Tey bari na ku ni defaral sa bàmmeel ngir mu rafet, xamuñu sax foo cosaanoo, waaye gis ne almeeri yoo fi ñax yi ñëw na gañe na ko, ñoom ñu ñëw jaayante Yàlla te la Yàlla wax ci Alxuraan ni saabixu ilal xayraat, bu ngeen dee njëkkante, njëkkante leen jëm ci yiw yi. Ñoom ñu ñëw, gis nga fii tabarakallahu, boobu ba léegi naaj bu tàng bi, amuñu kenn koo xamante ni dafa volonté wu ni leen maa leen di defal nangam, waaye ñoom ñoo jaayante rek ak seen borom ak ñi tëdd fii, ndax ay nitu Yàlla ñoo fi tëdd, ay nitu leer ñoo fi tëdd, ay nitu aljana ñoo fi tëdd. Ñooñu ñëpp tey yiw bi nga xamante ni tey jii bu alxames jotee wala altine ñu yëg ni defaral nañ leen seen i bàmmeel, ku fi nekk rek Yàlla mën naa faj sa sox sa aajo ba yowmal xiyaam. Site internet yu mel ni lañ war di wane, yu baax yi lañ war di wane. Yàlla na Yàlla fay leen.
Démb ba tey ñu ngi fi, muy loo xamante ne lu tumurànke la, waaye nag kuñ koy santee mooy Sëñ Modou Kara mi nga xamante ne lépp at mu jot bu xel bu almeeri melee nii, xel yëpp la dem ci moom. Ñu am ci ndigal nag di ko setal, ànd ko waa këram yëpp, ñu ngi fi. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax lii dara féete ko kaw. Ay ndaw lañu, ay ndaw lañu, lislaam soxlañu, lépp soxlañu, waaye dañoo ne jàkk rek Sëñ Tuubaa, te fu mu ñu woo rek incha Allah dinañ ko fa wuy si, waaw.
Alors yaa ngi koy wax depuis démb yéen a ngi fi, liggéey bi, solo liggéey bi ak li ci nekk si njëriñ.
Loolu moom kenn mënu ko, foo ko takk weesu na ko. Waaw, ndax ñu ñëpp fi la ñu mujj. Lii ñu la ñii, lii nga xamante ne ñu ngi leen koy defal, ñun ñii it incha Allah bëgg nañu ku fi jógee it ñu defal la lii. Foo ko takk daal ci dayoo ak ci yiw, romb na foofu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon lii ku ko dégg waroo xaar sax ñu la ci soññiwaat. Yow yaa war a takk sa ndigg daal di ñëw ci liggéey bi, ndax lu fi waaye def yaa ko moom. Ñàkk nag du fi réer coono borom mukk. Waaw, kon na ñëpp war na, ñëpp nag nañ ñëw bu baax ci liggéey bi, ku ne xaj na si nag.
Liggéey bi kay depuis démb lañ commencé, samedi bi. Waaw, ba tey nii gisoo gaay ba léegi gaay ñu ngi ñëw. Waaw, macha Allah, liggéey moom gaay lu ñuy wax rek, lu waay def moom suñ borom moo lay fay quoi. Ñoom ñuy tëdd fii moom baay kenn gënu leen. Comme xam na rek instant yi moom ñaan Yàlla moom gaay yàgg koo def rek, waaw.
Alors liggéey bi ni muy demee ak moyens yeeg matériel yeeg ak conditions yi.
Moyens yi moom wax dëgg Yàlla ku si nekk moom boo ñëw da ngay indaale sa matériel. Am na ñoo xam ne moom ci ngi siy jàpp, mais xam nga gis nga de man maa ngi nii gisoo dama ñëw indaale samay matériel, indaale samay lépp, waaw.
Yow da nga ko yàgg waajal.
Incha Allah, waaw, man moom dama ko yàgg waajal moom. Waaw, damay tëdd sax di ko fanaanoo.
Waaw, da ngay participer.
Incha Allah chaque année kay damay ñëw jàpp si liggéey bi, jàpp ci waar bi, moo ñu war ko waa, waaw.
Alors ban message ngay sànni jeunesse bi ñuy gën a par rapport ak activités yi mel nii?
Waaw, jeunesse bi maa leen fàttali rek ñuy bañ di fàttali lii quoi, ndax lii moom yaa ma gën a xam du ñëpp la war. Waaw, muy mag ak ndaw ak paa ak mère ñëpp la war. Moo tax bu jotee rek gaar ñu war a ñëw di si jàpp.
Yaa ngi ci waar mi de.
Waaw, maa ngi ci de. Ah.
Yaa ngi ci gor garab bi de.
Waaw, maa ngi ci de. Wallahi maa ngi ci de. Waaw, tànga trop mais jar na ko. Jar na ko. Jar na ko. Jar na ko. Parce que fii xaaral wax d'abord auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant bu baax te sëlma ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fii mooy kër dëgg gi. Fii mooy fi nga xamante ne maanaam du mucc doo sax kenn. Moo tax Yàlla na yéex, Yàlla na yéex. Dañ jaamu Yàlla, lii bokk na ci jaamu Yàlla. Man naka jekk même bu dul lii sax, man ay vendredi saa yu ma jot bi mayee man dafa ñëw ma siyaare ñoom muumi, ñoom Thione Ballago Seck, ñoom Jawar Son Seck bi ñu tuddati jaaga ak samay mbokk yi fi nekk. Képp ku ma xam muy jullit te ñu suul ko fii, ma xamee sa bàmmeel, man dafay ñëw chaque vendredi ma siyaare la, ñaanal la, parce que ñoom loolu leen desee ci doomu aadama yi. Ñoom instant mënuñu seen bopp dara, loo xalaat rek dañ ko defal, mënuñu seen bopp dara. Ba tax na daal ñoo fa di leen ñaanal, di yeesal bàmmeel yi, lu am solo la.
Alors sànq yaa ngi wax Momy soxna Bougane, saa yu fi ñëwee rek yow da ngay profité ñaanal ko, da nga am relation particulière ak moom.
Wallahi azim, amoo benn relation ak moom, amoo benn relation moom. Damaa dëgg jëkkëram, ma xam jëkkëram ci à travers des médias. Bougane di ku baax, di ko jullite. Man Yàlla xam ne des fois dama ñëw ay vendredi ma daje ak moom fii mu ñaanal soxna si. Amoo benn relation, damaa xam ne rek man jullit laa te ñoom ñu ay jullit di ay defkatu lu baax. Ba tax na il faut que ma ñëw ma ñaanal leen, bu ko defee Yàlla yees yërmande si ñoom, loolu kese la.
Alors tey tamit ñu ngi liggéey yeesal armeel yi, au même moment ñu ngi wàcceel kaamil kii di soxna Momy.
Muy la am solo, muy la am solo. Lii buñ ko di bàyyi lu baax la. Ñoom lii leen nee naa la ba sama wax, ñoom lii leen desee ci kër àdduna. Ñun jaam Yàlla ñi nga xamante ne ñoo ngi, ñoom ñoo ngi ci dëgg, ñu ñoo ngi ci fen. Il faut ñu leen fàttali, di leen ñaanal, di leen wàcce ay kaamil. Lu am solo la parce que teewa gi maanaam gi ci nekk, Yàlla suñu borom rek moom moo ko xam. Moo tax may ñaan ci kattan Yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem, kaamil bi ñu wàcce moom Dani Gueye ak ñoom Thione Ballago Seck ak ñoom Jaaga ak samay mbokk yi nga xamante ñoo fi nekk ak yeneen jullit yi fi nekk ñëpp, Yàlla jotal maanaam yool gi mu doon ay ngëneel ci ñoom, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaar na àjjana.
Alors dernier message bi ngay sànni ndaw ñi rek ci ñu gën a taaxirlu ci liggéey yu mel nii.
Waaw, maanaam ma ndaw ñi, ma li ma la wax mooy aduna dañ fi def pour jaamu Yàlla, amul leneen. Maanaam kër kër ut xaalis bi, ut koom-koom bi, ut alal ji, loolu dara. Mais fii di fi ñëw di yeesal maanaam yërmande ci jaamu Yàlla yi fi nekk, maanaam ndaw ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que loo defal jaamu Yàlla yi nga xamante ñoo fi nekk, ci yow la dellu si. Loolee ñaanal, loolee wax ci lu baax, ci yow la dellu si. Yàlla na yéex. Man tam ma ñaan Yàlla, maanaam lii xale yi def nii, Yàlla na yéex fayantoo, Yàlla na doon ay ngëneel ci ñoom. Buñ ko di bàyyi suñu mënee chaque vendredi wala maanaam jot bu la Yàlla may rek, nañ ñëw fii yeesal almeer yi, yeesal bàmmeel yi, ñaanal jaamu Yàlla yi fi nekk, muy la am solo.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sénégal 7 TV ñoo ngi leen di siyaar baax a baax. Maa ngi tudd Mandiaye Ngom, ànd ak sama mbokk taalibe sëñ Dame Sey. Ma nekk le coordonnateur de Touba ca kanam à Dakar. Te ñëwoon ziar sama waajur bu jigéen, ñëw tombé ci liggéey bu yéeme bii. Sama bu mu sama yaram daa daw, muy désherbage du cimetière de Yoff ou bien de Dakar. Nga fekk fi mbooloo moo xam ne ni kenn mënu la ko wax, nga xam ne ñii seen liggéey bi kawe na, ñii seen liggéey bi rëy na, ñii lii ñuy def ñëpp la war. Man bi ma ñëwee sax damaa rus, damaa dox, yëguma ko. Su ma ko yëgoon naa yëkkati sama mbooloo yëpp ñu ñëw jàpp ci, ndax sama waajur moo tëdd fi, sama yaay moo tëdd fii. Ma ne xaar ma ñëw siyaar si ko ànd ak sama xarit bi. Mais bi ñëwee ca bunt ba ma gis ñax yi, ma ne ah sëñ Daam, tey daf mel ni désherbage la. Mais bi mu ñëwee fekk naa fi mbooloo moo xam ne kéemaan la, sama mbokk Baay Faal yi nga xam ne ñoom seen xol dafa nangu. Lu sëñ Abdoulaye naan xol bu nangu moo gën tool bu nangu, waaye lii xoolal ma ñax mi rek, kéemaan la. Ñii tëdd fii mënu seen bopp dara. Li ñuy defal, li ñuy def nii seen bopp nañ koy defal, ndax bis dina ñëw ñu ñëw tëdd ñu defal ñu ko. Moo tax maa ngi soñ ñëpp, lii su amaatee nañ ko yaatal, Ndakaaru ñëpp màbb ñëw, ndax lii dafa kawe, désherbage bii. Ndax xam nga suñu jógee si hivernage, ñax mi da nga ñëw fekk sa yaay tëdd, fekk sa baay tëdd, wala nga fekk sa doom tëdd, sa soxna tëdd, sa borom kër tëdd, ñax mi nekk ci kawam, mënuluñu seen bopp dara. Jaamu Yàlla yi, taalibe yi, association yi ñëpp màbb ànd ak la mairie de la ville de Dakar, jox leen matériel ñu ñëw. Maanaam sama bërëbu waajur dama ñëw fekk ñu defar ko, moo tax damaa jooy barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, yal na Yàlla fay, liggéey bi kawe na lool. Jërëjëf Cheikh bi.
Waaye dama fi ñëw démb rek tomb ci lii, ma ni xaar ma ñëw def sama loxo, comme que lépp ci Yàlla la jëm.
Mauritanie nga jógee?
Mauritanie laa jógee man. Dama ñëw tomb ci lii ni mu fi woon, mais dama ñëw rek ma xëy amuñu doon lijjanti, ñu ma tey dafa am set setal almeeri yoo fii, ma ni xaaral ma dem barkeelu ci quoi, comme que lépp ci Yàlla la. Loolu moom fi indi de.
Alors naka liggéey bi ak solo liggéey bi?
Sant Yàlla, parce que ñaq jëriñ, lépp loo def si bopp nga ko def. Amul ma samba, amul ma dem, lépp loo def di nga ko fekk ëllëg, balaa ngay dee di nga ko gis sa kalam, wala boo dee di nga ko fekk foofu, parce que lii mooy këru dëgg quoi. Ku nga xam ka nga bañ ko xam, un bon jour di daal fi dugal dem woon na gannaaw, comme ñu def ñi fi tëdd. Donc normal bërëb bi nga xam ni ku nekk am na fi kër. Donc di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, nga xam ne lu waay liggéey rek boppam la. Wallahi Mauritanie laa jógee, Yàlla xam na ko, li indi ma fi woon, mais dama ñëw tomb ci rek ma dal ci, ma ne xaar ma dugg sama loxo, parce que xam naa li ci ne, dama koy def chaque fois Mauritanie. Donc su ma gisee nit yi naan ma du ñuy dem bàq du ñuy nettoyer ji, ma ne pourquoi pas, su ma daan def mën naa ko pousse, parce que lii moo gën yitteel. Loolu moo tax ma.
Message ngay sànni?
Jeunesse bi, li may soñ sama moom laa ñu soññ rek mooy lan, ñu jëlee suñu xel ci Yàlla, ñu xam ni Yàllaa fi ne, lépp Yàlla la. Donc lii man ak keneen ak keneen lépp mën nañ ci am dara, ñëw ñàkk jël ñu yóbbaale rek. Waaw, Yàlla mooy fay nag.
Te dañoo ñëwoon pour jàpp si combat bi, xam nga. Waaw, setal armée yi, nettoyé ko mu set, ndax lu rafet la quoi. Fii lu fi waay def pour sa bopp la. Kenn ku nekk nga waajal sa bopp, xam ne Yàgg-yàgg fii ngay mujjee quoi. Kon lu jar a bàyyi xel la tamit di jàpp si combat bi, di ko rafetlu tamit. Ay booy yu ndaw lañ, mais malgré tout ça am nañ xelu ñëw fii pour jàpp si quoi.
Alors, ban message ngay sànni say moromu ndaw?
Bon, di leen wax ni ñuy bàyyi xel ni que fii mooy kër bu mujj bi quoi. Waaw, fii lu fi waay def rek loolu nga fi fekk quoi. Lu waay def si àdduna rek, boo demee sa bàmmeel loolu nga fi fekk. Moo tax ñu siy bàyyi xel bu baax a baax, di dox si ay tànk yu wóor, di def lu wóor, waaw, nekk si lu baax quoi. Loolu laay conseillé booy, incha Allah.
Papa, ñu bàyyi la rek nga nuyonteeg askanu Sénégal, àdduna wërngal këpp, nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum. Man Cheikh Sadibou Tall laa tudd, bokk ci mouvement La Bonne Cause Taxawu, di vice président bi. Lii muy programme yoo xamee ni at bu jot dañ koy def. Donc ma ñëwoon teew fi tey. Démb lañ ko ubbi, donc muy lu rëy, liggéey bu rëy ci yoonu Yàlla.
Ni nga ko xëyee, liggéey bu rëy, daanaka doon na jaamu Yàlla bu rëy. Daanaka idée bi fu mu jógee, initiative bi?
Très bien. Man nag damay wax ni Adja Seynabou Aïcha moom moo nekkoon initiatrice bi au départ. Peut-être que avant amoon na histoire di bay cimetière yi, mais moom moo ko jiite woon. Man moo ma ci copte woon à l'époque. Yàgg na nag, boobaag léegi ëpp na 15 at ñu koy taxawee at mu jot. Donc initiative bu lu rafet la, mooy rek sellal béréb yi nga xamee ni ñun ñëpp ëllëg fi lañ jëm. Donc waajal suñu bopp ba nga xamee ni fii mooy këru dëgg pour ñun. Ni ñu koy waxee, fépp fu ñu nekk danañ fa toxoo ñëw wuy si fii. Donc seetal ko, sellal ko, day doon lu baax loo xamee ni vraiment war na képp kuy jullit, rawatina ñun ñi nga xamee ni ñoo dëkkee ci gox yi.
Wax nga ko sànq, yéen a ngi ci ay béréb yu bëree bëri, Dakar yëpp, cimetière u Dakar yëpp ngeen di couvrir.
Waaw, laa Taxawu nag vraiment yamul rek ci Yoff. Dañuy am solidarité, danañ dem ci yeneen cimetière yi ci bu ñu xewlee, di leen taxaw aussi, di jàppale. Ma préciser aussi nu du Taxaw rek moom moo fi nekk. Waaw, comme ñi ñuy ñëwee di jàppale aussi, noonu la ñuy def. Donc dinañ dem Bedouin, danañ dem ci Ndakaaru, fépp foo xamee ni am na liggéey. Activités yi sax yamul rek ci bay ay cimetière, ci taxaw ay cimetière. Donc am na beaucoup d'œuvres yoo xamee ni sociales yu ñuy def, yoo xam ne dañ koy dimbalee nit ñi, maanaam ci weeru koor ak ci yeneen événement yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ci ànd di ko defandoo. Donc vraiment am na solidarité bu mag. Lii nag ñu ciy invité, te ren mu am lu exceptionnel vraiment, parce que mobilisation bi ñu gis fii, je pense que wute nag, raw na tuuti at yi wees woon. Donc macha Allah, ñu koy gërëme ñëpp, voilà.
Alors, ci organisation beeg, parce que lu mel ni cimetière Yoff dina laaj ay moyens, parce que déplacer mbooloo bu bëri bëri ci conditions yi nga xamante ne du yomb. Est-ce que am ngeen ñu leen di taxaw, ay bonne volonté wala autorité état?
Très bien. Très bien, très bien. Je pense que li am solo te loolu mooy li téye kennu suñu mouvement. En tout cas, peut-être, comme je dis, association yi bëri na, mais ñun li téye suñu bos mooy y a beaucoup, beaucoup de bonne volonté yoo xamee ni ñu ngi jàpp ci liggéey bi, mais di ko def nag at anonymat, maanaam làqatu. Ndax jëf bu baax boo koy def pour ngistal, xëy na baax na naam, mais la nga ci war a am doo ko am. Jëf ja gën a borom bi gën a gërëm mooy ga ngay def te Yàlla tax.
Wala sax maman Aïcha lañ bëggoon jël, mais moom nee na du bëggul feeñ ci caméra yi.
Ba effectivement, moom mooy li ma la wax, nee naa la man maay vice président bi. Démb woo na ma ba sonn, mënu vraiment jotewul woon, mais moom effectivement mooy mobiliser presque l'ensemble des fonds, mooy point focal bi, maanaam mooy def lépp. Donc ñi ñuy jàppale ñu bëri lañu, ku nekk da ngay jël sa dërëm def ci say moyens. Ñiy jàppale, ñu remercier aussi autorités yi nga xamee ni autorité municipale bi, que ce soit le maire, ñoom ñëpp jàpp nañ ci liggéey bu baax. Maire bi dem avant Barthélemy ak kii ñëw nii aussi, gis nañ taxawaay dès le début. Donc ci mbir mi ni mu ko gàddoo ak toute l'équipe municipale. Donc ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm aussi ñi nga xamee ni at mu jot ñun ñoo daan bokk liggéey bi. Suñu xel dem ci Serigne Issa Touré, ñu koy rendre hommage, nga xamee ni kenn la woon ci ñu téye fi au départ, ci ñi fi daan teew, moom rek at ay taalibeem la. Donc ñuy ñaan ni borom bi xare ko àjjana, yërëm ko, at maire, grand serigne de Dakar Ablaye Matar, at ñi nga xam mooy imam Moussa Samb bu grande mosquée. Ñun ñëpp ñoo ŋànk mouvement bi, nekk ci gannaaw di dooleel association bi bu baax.
Message bi ngay sànni rek askanu Sénégal, rawatina ndaw ñi, ngir ñuy bàyyi xel bërëb yu mel nii, gën a participer ci activités yi?
Benn message rek la ñu nit di mën a jox, boo xamee ni ci lépp lu nit di def, li ñuy wax don de soi, maanaam def ngir Yàlla, joxe sa bopp ngir Yàlla.
Def loo xamante day ci am njariñ ci askan wi, nga xam ne lépp li ngay def yow, askan wi rek moo tax mu ko koy wut. Donc don de soi boobu ci lay appeler nit ñi. Donc domaine yi ñu ko mën a def ci bëri na ci réew mi, am na ay pàcc-pàcc yu bëri, ku nekk ci sa famille, ci sa gox, ci sa dëkk, ci sa réew. Donc ku nekk am nga don de soi bu mën a def, te moo xamee ni lu involontaire, loo xamee ni doo ci séentu lu dul njariñu sa askan at incha Allah fayu sa borom.
Intérêt Général, c'est une association à but non lucratif qui œuvre pour la promotion de l'économie sociale et solidaire et la valorisation du volontariat au Sénégal.
Tey lan mooy fii seen taxawaay tey?
Suñu taxawaay mooy chaque année, comme chaque année ni ñu koy defee, donc ñu woote mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, pour ñu ñëw bay cimetière Baqiya bu Yoff. Tey loolu ñu fi indi, loolu ñu boole mbokku taalibe yi tey fii.
Alors liggéey bi nu mu demee ak organisation bi, daanaka mbooloo bi bëri na, aussi dina laaj ay moyens.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, woote lañ ci am, jàmm Yàlla yi di ci def seen i ñaq, di ci def seen i xéwal. Donc mooy li ñuy boole ñun ñëpp ak yeneen i association nag yu ñuy àndal. Donc ñu fàggu ci matériel yi, fàggu ci ay jumtukaay yi ñu koy liggéeyee, am ay nit ñu baax ñoo xamante ni aussi danañ ñëw indi xéewal yi. Donc ñu booloo rek am benn méthode ak organisation bu ñuy def pour jaamu Yàlla yi ñëw, bu ñu liggéeyee ba pare mën a am lu ñu dëgërloo.
Waaw. Looy ñaax ci ndaw ñuy solo bés bi? Daanaka lii jaamu Yàlla bu mag la.
Waaw, jaamu Yàlla bu mag la, jëf te Yàlla tax la. Donc kenn ku nekk li nga ciy def sa bopp nga koy defal, ndax yàgg-yàgg mu neex mu yéex fii la ñuy mujj. Bés dina ñëw ñu tëral ñu fii, def ñu nii tey. Bon, waa ñaan nañ Yàlla ñu koy toppatool. Donc ñuy woo ndaw ñi neen engagement rek mooy lépp, engagement ci la lépp di nekk. Donc que ni la citoyenneté, ça se construit, c'est pas un jour, c'est pas deux jours. Et ñuy ñaan autorité aussi ñu comprendre jeunesse yi, ñu xam ni bu même bu ñu bëggee engagé te amuñu les moyens de leur initiative, du mën a sotti. Donc lii ay initiative à appuyer la, ay initiative à accompagner la.
Acca mbokku internet yi, ñoo gisandoo depuis 7 heures ñi ngi ànd ak yéen, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Joxe woon rendez-vous depuis samedi ba tey si dimanche 5 octobre. Depuis fajar ñëpp a ngi fi, pelle, râteau, jaasi, ndox, xewal, association yeeg jëf jël, jëf te Yàlla tax, intérêt général, Maman Aïcha. Daanaka askanu Dakar kenn desul, Parcelles, Pikine, Kër Massar, am nañu jógee ba bitim réew, ñi bitim réew, ñi ci Mauritanie, si ay gox yi sofandiko ci àdduna bi yëpp, ñëw ngir def liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def chaque année, mooy yeesal cimetière bu Yoff. Ci yeneen cimetière sax actuellement heure bu ñuy wax ak yéen ni ñu ngi ko fay def. Kon liggéey bi gis ngeen li nga xamante ne charrette yaa ngi fi, tricyclette yaa ngi fi, gis ngeen mbooloo mi, ndaraan bi nag ñooy ñëw def li nga xamante ne moo des si liggéey bi. Daanaka liggéey bi yëpp jeex na ci biir, daanaka depuis 6 heures lépp li nga xamante ne rek mooy ñax, muy garab, ndaw ñi, mag ñi, maire yi, jaas yi, peel yi, daanaka def nañ lépp, liggéey bi yëpp daanaka jeex na. Ñu ngi génnee, gis seen li nga xamante ne moo di garab yeeg ndaraan yeeg, daanaka jeex na. Kon donc mbokku Sénégal 7, gis ngeen engouement bi fi amoon, liggéey bu am solo bi fi amoon fii ci cimetière bu Yoff, muy deuxième jour désherbage cimetière bu Yoff. Ndaw ñaa ngi yóbbu mbalit mi. Kon on gis na image yaa ngi noonu.